Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu lu bari, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci ndimbalam yi nga xam ne jagleel nañu ko, ndax dafa am loo xam ne nit pexe mënu ko koo jox, kàttanam mënu ko koo jox, xam-xamam mënu ko koo jox, Yàlla rek a ko ciy dimbale. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ci lii, war nañ koo delloo njukkal, te delloo ko mooy sant ko ci sunu làmmiñ, sant ko ci sunu xol. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ah, lii ngeen def nii mën na am tuuti na la ñuy wax, mën na am rëy tuuti na ngeen di wax yéen, waaye ñun dañuy wax rëy na. Lu tax ñuy wax rëy na? Du rëy naa gi yéem ko, waaye rëy na gi mooy lan? Mooy bis bii bi nu koy door ñun lijjanti benn 20 litre dëwlin ak benn saako ceeb nekkoon na sunu jafe-jafe. Fexe ba am béy wu nu rey sax nekkoon na sunu jafe-jafe. Waaye nag mosuñu wax kenn kaay jàppale ñu ci. Yëgle de moom moo ci sunu wargar, képp kuñ ko seqal rek ñu yëgal la ko. Fexe ba liñ fi war a def am nag, loola moo doon suñu yitte ak pexe mun ko mënoon a amee. Da daan jot ñu takk suñu bopp, suñu dàll, demal suñu bopp ci boutique yi, lépp luñ yittewoo lañ mën a jënd lu néew lay doon, la ca def lépp bor lay doon. Kon bu ñu toogee ba gone yi nga xam ne ban koy door mënuñoo am dara, tey ñu jël lépp def ko ci seen alal bopp ñëw teg ko, loola buñ ne tuuti na it tuuti na naam, waaye rëy na. Te la tax it ma wax rëy na mooy gëm naa ne bu fekkee tout tànk yi toog ñoo dajale lii, li ci seen xol yi ëpp na lii. Kon ndax ku ne xam na ne seen mën-mën yaatuwul, ku sa mën-mën yaatuwul nag nga def luñ yaakaar ne ku mën a koy def, kon li nekk sa xol moo ëpp loolu. Kon nag rëy na trop, waaye tuuti na naam. Bu fekkee nga xam ne gone goo xam ne da ngaa am 6 at mbaa 7 at ñu jébbal la nit mu dund ak yow gën jaa néew 6 at ba 10 at ba 10 at ak nangam, jaar ak yow ci yar, jaar ak yow ci jàng alquran, jaar ak yow ci tarbiya la ba nga xam sa bopp, jaar ak yow ci tarbiya la ba nga setal sa ruu, jaar ak yow ci tarbiya la ba nga ràññee sa borom man koo jaamu te doo ko bokkaale. Kookee su fekkee nga xam ne da ngaa yëkkati lii nga xam ne amaan na buñ ko toggee sax man duma ci lekk, ndax mën naa maa wax ne ñetti ñaan yi weesu bu fi ñeleen amee mosuma ceeb bi xaw ma lu mu saf. Kon kooka soo ko joxee lii, bu fekkee da nga koo wéer ca lam jaar ak yow, lii lu tuuti lay doon. Waaye nag Yàlla moom gannaaw lu tuuteeg lu néew lépp alalam la, kon jaam bi ko nangul dara Yàlla warta tuuti ci moom, dara tuuti wut ci Yàlla, dara rëyut ci moom it nag, ndax amoo loo mën a xeeb ba mun koo sàkkal sa bopp, amul. Loo gis lu mu néew néew néew, zarra bi alquran tudd sax yow mënoo koo defar, Yàllaa ko sàkk. Kon nag lu la Yàlla jagleel rek loolee lu rëy la ci xéewalu sunu borom yi. Kon jërë ngeen jëf laay wax, noo ngi leen di sant bu baax, nu ngi leen di gërëm bu baax. Bis bii bis la bu ñu fonk lool, ndax jëmm jiñ koy defal Serigne Modou. Serigne Modou li nga wax ni jur gim ñu jur ba mu ñu bëggee yar daf koo dindi teg fële ngir bëgg a samp ci ñun lu mel nii tey. Ba ci ñu nekk ak moom ba ñuy dooni gone ci ronam, amul benn jëflante zahir buy tax nga tegtaloo ne sëriñ kat ku bëgg doomam ji la. Waaye biñ demee ba lépp weesu laa xam ne cofeel dong nga fees dell ci xolam ci ñun, ndax ci la doon dund dëgg-dëgg. Alaaji mi sama sëriñ laa ko tuddee, sëriñ Daara Mot Sall, dund koog man lool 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 lool.
Ci mujjam ma xam ne lii moo ëmb woon ci xolam, waaye bu ko jiitaloon li mu bëgg a def du ko am. Kon jëmm jooju ñu ngi koy ñaanal bu baax, ñu ngi koy ndokkel bu baax. Alquran jii ñu fiy tari tey lu mu bëggoon la, moom rek ko ñoroon, ku ne xam. Su ko defee Serigne Modou mi ñuy defal bis bi, nga xam ne bisub ñaan la, bisub fàttaliku la, dëgg-dëgg lépp luñ ko defal yeyoo na ko suñu digg ak moom. Damay wax ne ñun lépp luñ jéem ci yéen lu ñuy tari la, lu ñu doon jàngal ci nu ñuy yaree, nu ñuy yoree, nu ñuy dimbalee, nu ñuy taxawoo, loolee rek la ñuy jéem a tari. Kon jëfam rek ci lañ nekk ba léegi. Ñun kay yéen ñii jàpp ne xamu leen Serigne Modou, ñun ngeen xam, yéen yéenay suñuy jëf. Ëllëg lu ngeen wane rek suñu jëf la ñun, su rafetee suñu jëf la, su ñaawee suñu jëf. Ñun lu ngeen gërëm ci ñun jëfi sëñ Modou la. Xam-xam bii ñu seq nag moom jëfi Cheikh Moussa la ci ñun. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu leeral na ko, mboolem rijaal yi nangu nañ ko, mooy sëriñ yi sequ taalim dafa am, sequ tarbiya dafa am. Góor Yàlla yëpp nag biñ demee xam lu ba noppi dañoo jëm utiwaat sequ tarbiya. Mboolem ku mat jaar nga foofu. Ndax Sëriñ Modou mii may wax, buñ nee Sëriñ Bassirou yi sëriñam, Sëriñ Bassirou jàngalu ko araf, mësta fanaan ci daaraam. Kon sëriñ lanam la. Sëriñu taalim nag sa waajur mën naa tànn kim yaakaar ci yow yar ak xam-xam mu jàpp ci loxo yóbbu la fa, waaye sëriñu tarbiya nag yaay tànnal sa bopp. Sëriñ Tuubaa daa wax ne da ngay def tajarub góor ñi ba gis ci ko doy sëkk ci yow nga soog a dem ci kooka. Su ko defee loolu moo ñu boole. Kon ñaari mbir lañ seq, ñaari mbir lañ seq, mooy taalim yar ak xamle, bu ko weesoo tarbiya tarxiya. Boobu nag coobarewu la, kenn du ci wax kenn, kenn du ci ñoddi kenn. La muy wax ne ak cëriñ kenn du ko campagne, taalibe kenn du ko campagne. Su ñëwee gëmut te su gëmut du jëriñu. Danga koy bàyyi mu am iraada, am namel, am bëgg, ba mu jëlal ko wuti, bu la fekk see nga xam ne kii li muy wut bëgg na ko. Waaye bu dul loolu mën na am lay tax mu mën a jëriñu du ko def. Yow it lay tax nga mën koo jëriñ doo ko fa nangoo jaarale, ndax boo ko fa jaarale ngeen tàggoo, su boobaa nag lor rek mooy mujj am. Kon daal waxtu wi xat na, ñu ngi leen di wan ne sant nañ, gërëm nañ, ñu ngi ñaan Yàlla it Yàlla ful ko ba ñu fekkee woon ñaari keesu boisson ya déwén ñu fekkee te ren ñu fekkee lii, déwén ñu fekkee lu ëpp lii. Ma ne li ma gëm mooy lii, mboolem ko fi def sa dërëm tey jii, tey guddi tey jii, bala Yàlla mayoon njëgu oto bu bees doo ko war mukk te waruma ko. Loolu moom lu ma gëm la ci sama xol, ndax xam naa ne lii bi ngeen koy jéem, ñi koy jéem, ñi ko jéem def ko mënuñu dara, man loolu leer na ma. Ku ci mën a wax ne maa ngi am solde nangam amu ci. Xanaa alaaj Ndaw mi di jàngale xëy na moo ci mën a am solde laa xam, waaye keneen ku ci wax ne weer wu dee nangam lañ may fay amut. Kuñ ci naan maa ngi seen sàngam moo ko moom amut. Kon bu ñuy góorgóorlu di def yu mel nii ak yeneen yoo xam ne mënee su ko wax ci mbooloo te ngeen ñu gàddu ko di ko def ci seen coobare bopp, dëgg-dëgg ñooña buñ la nee buñ lépp luñ la wax ne bëggal nañ la ko ci sa àdduna, loola lu wér la. Waaye nag seen bëgg-bëgg Yàlla nga koy matal ci man. Mas naa ko wax ay gone benn tabaski ndeysaan, ñu góorgóorlu ba dajale 1050 dërëm, indil ma ko ne addiya juñ doon dajale la par juróom ak ñaar dërëm, ñëw jox ma ko pour waajtaayu tabaski. Ma ne leen seen 1500 yi 10,005 la ci man, 10,000 la ak juróom. Keroog ba ma leen koy wax maa nga Sarsaara, tabaski gi des 3 fan, te booba it buñ ma doon jaay xarum 5000 aw ma ko. Wallahi taxuli nag ma oo kenn téléphone ne ko tabaski gi jege si na ta aw ma nangam mukk ci àdduna. Waaye ba may jógee Sarsaara menn mbokk oo ma ci doomam ju faatu ñu war ko taxawu ak xataayu tabaski gi, balaa maa dem di taxawu gone ga bee wàññeeku, ba may jaar ci daral bi ñaari xar laa jënd yoo xam ne benn bu ne 10,005 ya ma waxoon moo ñëw, moom laa ko jëndee. Waaw, yoo xam ne bi may wàcc taxi bi xool sama téléphone numéro Orange Money bi, Li ci nekk ci xaalis ëpp na loolu. Ma jënd ñaari xar yoo xam ne waa ji dafa ne bu ne 75 000, ma ne du ma ko waxaal ndax maa waxoon gone yi ne 10,000 ngeen ma jox. Kon ñaari xar yi bu ne 15 damay jënd benn 10,000 mu ndax mu dëggal kàddu googu. Kon ma ne li ngeen di mébét Yàlla nga koy matal ci man. Bis yu mel nii bu ma saana jot da ngay xalaat fa fooy dem, koy oo nooy lijjantee, déedéet. Waaye bu ma jógee fii da sarsaara ca tool ya rek, bu ma jógee ca tool ya ñëw toog fii rek. Dem marché sax dama koy xaw a ragal léeg-léeg. Waaw, ndax dafay am na ñoo xam ne fa ne ni sëriñ buñ gis ci biir marché bi rek dañoo foog ne da ngay màjjal si. Waaw, même jaaykat yi la xam sax boo jaaroo seen place dañuy foog ne ku la jox paas tax nga jaar. Moo tax su ma la xamoon sax su may dem marché te aw ma ci sa place soxla du ma fa jaar. Su ma jaaroon ci buntu bi damay romb dem rek, ndax loolu lañ tàmm. Dafa am benn mbokk mu ma sa wax fii na ma benn koor mu ne ma ah yow man maa ngi fi suuka si ma doon séddale ci koor gi boobu ba léegi après ma gisuma la ci. Ma ne ko foo may gis sa place soog ma ko jox. Kon doo ma ko jox, doo ma ko jox. Ma ne ko man suukar koor bu jotee waxuma li may suukaree sama kër, waaye man li may joxe rek nga xam dañ ma koy jox lu mu néew néew mat 100 kilo. Waaw, yoo xam ne man maa koy joxaat ñeneen. Kooku dana jóg di ñëw fii ba marché Kaolack ngir 2 kilo suukar yoo koy jox. Xalaatuma loolu. Xool leen seen gannaaw léegi oto ko fa wàccee te nee na mu ngi indiwaat leneen. Ah, ak yeneen ak yeneen. Loo tax dama koy wax pour wax ne seen yéene Yàlla nga koy matal ci ñun, waaye nag damaa bëgg Yàlla matalaat ko ci seeni poos. Waaw, loolu laa bëgg, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, yoon wa nag yéen a ngi ciy teg, yéen a ngi ciy teg seen bopp. Ku ne teg lii la ci yoonu liggéey, teg la ci yoonu xam-xam. Kii toll ci xam-xam wut ko, ku toll ci liggéey liggéeyal, ndax ngeen mën a àgg foofa. Bu kenn caaxaanee lim ne, bu kenn caaxaanee boppam. Li leen jàngal mooy gore, li leen jàngal mooy nangoo liggéey, li leen jàngal mooy jàmbure, li leen jàngal mooy fas yéene dundee sa ñaq. Li leen jàngal mooy lu leen nit jege-jege bu mu déglu mukk sag lott ba nga feeñ ba nga toroxlu ca kanamam. Loolu lañ leen jàngal. Dugg sa biir néeg, siim sa suufas ban, lekk ko, naan sa ndox, génn di géex na ñëpp. Bu ngeen toogee ca penc ma xàmmeetuñ ko reggee cere ko reggee ndawal, ñëpp rek. Loolu mooy ngor. Nañ dundee noonu. Waaw, nañ dundee noonu ñun ñëpp te nangoo liggéey nag. Waaw, maanaam buñ toog rek fas suñuy loxo ne ma dundee suuf doy nañu, déedéet, dañuy def lañ war a def, waaye luñ am mu doy. Waaye buñ yaafus nag, kenn yaafus, ndax fii yaruñ fi yaafus. Waaw, dama leen di wax fii yéen lay donge, ma ne leen damaa bëgg lépp lu góor di def sax bu fi dong bu nekk war koo mën. Barke de moo jaay xale yi ma fi forcé ba ñuy tabax ni gu fe di ko eggali. Am na ñoo xam ne ci lañ mos a téye turel na ah sëñ bi daa bëgg ñu raax fii ak daa bëgg ñu eggali tabax bi, nuñ koy doxee rëdd leen rek. Waaw, taqaleel taqaleel rek. Am na loo xam ne moom buñ la ko waxee demal rek. Waaw, boo demee rek buntu am, waaye boo sikk sàkkee ndax di nga ko mën am de doo dem. Demal defi nangam, demal rek. Waaw, parce que laajuñ la ndax mën nga ko, kaay def nangam la ñuy wax, demal. Waaw, yow bu yàqoo lu ci sa yoon. Loolu la Ousmane mi ñëw fi barki de moo Njaay bi ñuy jiggee bay gerte gi, mu ne moom mos a raado, ma ne ko raadool rek, boo yàqee tool bi ren bu déwénee doo ko yàq, waaye boo ko jëfut nii nii bu déwénee da nga koy jàngaat rek, jàng ko léegi rek, lu yàqu na yàqu ren, bu déwénee lépp baax. Gerte gi moomu ñu ñoo ko moom, gerte gi jënd ñu ñoo ko jënd, suñ ko jéewoon saxut it suñ yoon newu ci, Yàllaa ko waroon saxal, saxalu ko, moom moo xam suñ dund gi fu mu ko yemale moo xam, lum ñuy jox moo ko xam. Ñun lim ñu sant mooy bu tawee ji leen, bu tawee daañ ji, su ko baaxalee moom la, su ko bonalee ca sa naka la tuddee sañ-sañam la. Yàlla na ñu dimbale nag. Waaw, bis bii nag alhamdulilah ñu ngi ciy delluwaat gàttal ko. Bis la bu nu gëm, bis la bu nu fonk, bis la bu nu bëgg ku nu ko fonkale. Bis la boo xam ne kat ndam li ñu ci suñu borom di wan dañuy ñaan mu gën a jëm kanam. Waaw, ndax am fii ay juróom-benn gone yu toog fii di tari alquran kat, loolu dëgg-dëgg ndam la ci daara, te Yàlla def na ko. Ay gone yu bari yoo xam ne ñu ngi fi jógee tey yor ay daaray alquran di jàngal ay gone ñuy wattu alquran te jàngee ko fii, dalee fii basin mimara, dëgg-dëgg loolu ndam la. Waaye loolu yëpp nag liggéeyu sëriñ bi la. Sëriñ Maodo daf ma oo bis mu ne ma na nga góorgóorlu nga jàngale daara, Boo mosee njàngaleem école doon nangoo jàngale daara, waaye na nga jàngale daara te booy jàngale bul xool ku la jox wala ak ku la way juram jox, ndax su ëllëgee da nga nit dana la jox dara te fekk jàngaloo ko, nit dana la jox te fekk jàngaloo doomam. Waaye yow yaay jàngal nit ñi ngir Yàlla, di def ci ñoom ngir Yàlla, nit ñi soog a mën a def ci yow ngir Yàlla. Ñu ngi jégalu, ñu ngi julli gee, ñu def ñaan te dem ci julli gee. Buñ paree nag ku ko mën teewee foofa. Bismillah. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillah Rahmaan rahim. Tuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana asqabana wa salliyan ala nabi wa sallim wa kulli muslim. Jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu ci.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.